Amul loo koy layal. Grand, nekk leen góor Yàlla waay, nga naan ay Sonko ne peut pas parler avec tout le monde. Grand, lijjanti sa bopp, xamoo Sonko. Mais grand, yow ma amuñ ñàkk jom quoi. Grand, ni nga day ni Sonko, yow sax yaa ko mag. Ngay bëgg a tontul Sonko, yow da nga xam Sonko ku mu war a woo, ku mu munta woo. Grand, lijjanti leen seen bopp, ñàkk ngeen fayda. Man du ma Sonko du yor ay gémmiñam ma koy tontul. Lépp la lijjanti sa bopp, grand, dama lijjanti sa bopp, am nga ku ngay woow. Yow bul nekk l'avocat du diable, nokkul ca xaj. Du yow yaay wax Sonko ku mu war a woo, ku mu war a woo, mi ngi woo ñu mu bëgg a woo. Bu fekkoon bëgg na woo Ndeye Khady kon dina ko woo, amoon loo koy layal, bàyyi fan. Grand, ñàkk leen ndayam am jom gayen tuuti. Ñàkk ngeen nday jom di tontul ñeneen ñoo xam ne seen moromu ko, yow sax yaa ko mag. Ñàkk nga nday jom ba nekk ci internet bi di tonton tonton ne Sonko moom mënul woo ñëpp, mais mun na ko woo. Bu fekkee ne bëgg a woo, mun na ko woo. Yow da nga mun a layal Sonko yow ci loolu. Ak ngeen ndayam jom, mën naa dégg góor gu ponkal ni bàyyi ma nekk fi góor Yàlla di ko tontu te mu mun a tontul boppam. Ñàkk fayda, bëgg a doon l'avocat du diable, bëgg a layee lépp, fen rek, fen, bëgg a layee lépp. What the fuck? Bu Sonko bëggoon woo, bu ko bëggoon woo dina ko woo. Loolu da ko mën a lay, da ko mën a lay. Munu woo ñëpp, mais mun na ko woo. Loolu jéem ma ko sax défendre. Mais nit day am jom quoi. Tu n'as rien dit, moi j'ai dit que la vérité, c'est ta vérité à toi, c'est pas la vérité. La vérité est d'Allah. Xamoo dara, c'est pas yow yoroo la vérité est d'Allah. C'est ta vérité de merde. C'est pas la vérité. Da ngay fen, grand, da ngay fen. Ñàkk nga jom torop. Ñàkk jom nga. Grand bu mel ni yow bugguma ko. Ay grand góor Yàlla yu dëgër laa yor man. Ay grand yi ma yar, ay góor Yàlla duñ toog ci internet bii ne non, c'est que il ne peut pas parler. Pourtant am na ay grand frère doo leen gis fii ak ñoo am jom. Dañu am nday jom ba nga xam ne nekkuñu fi di jom avocat diable kenn. Ñu ngi si seen waar, am jom, am fulla, kenn yabu leen. Grand internet yi ruslu lañu def, ñàkk ndayam jom, amuñu lu ñuy def, toog toog bëgg a tontu lépp, bëgg a duul lépp, ñu bëgg ko duul layal ko. Moo tax ñii du ma leen ñaan, man sama grand yu ma yor moom ay tëg lañ. New ñu ci internet bi de, ñu ngi ci internet bi, mais new ñu fi di lay nekk ci laay yi di layal ak fen de, di duul ak dajale de. Non, mu bëgg dëgg. Man grand bu jigéen sax da, waaye dama lay posone. Dañ naa ko ba góor kër gu ma nekk yëpp ay góor la woon. Grand bu góor jigéen ne dama lay posone, damay jël poson rek def ko ci sa ndox, nga ne may ma ndox ma posone la, nga teel a dee. Sa biir bi di daw ba nga faatu, parce que grand yooyu dañuy ruslu. Duñu grand yoo xam ñàkk ndayam fayda laa la wax, toog ci internet bi, mag Sonko sax bu ko layal laa, non, munul tontu ñëpp, mais pourtant bu bëggoon wax ndaw si da koy woo, mais loolu nekkuñu ci. Et après, mais man bu ma waree wax ndaw si, dama naan ndaw si waxul, réclamé wul ñu woo ko. Bu ko réclamé woon, bu yàgg la koy réclamé. Bu fekkoon ndaw si day réclamé loolu, kon bu yàgg la koy réclamé. Day tontonte rek, day tontonte. Mais loolu même bu ko doon réclamé tamit, kenn du ko fay na fen, kenn du ko amuloo, doo ko layal, doo ko layal ndaam ci suñu kanam. Yow bu ndaw si taxawoon tey jii ne ba man de ak lépp Sonko musuma woo, bu nga bu ko layal, dañ naan la grand, shut the fuck up, munoo ko layal ndayam fi yow. Même bu munul tontu ñëpp, mun na ko woo moom. Munoo ko layal. Yéen ngeen foog ne yéen mu ngeen lekk nday ceeb, ñu lekk nday ceeb, ngeen toog fi bu ko dox suñu mayen ci ay duul. Saa yoo leen ko defee, ñu tibb ndayu duul yi, tuur leen ko ba mu tooy. Kenn duñu nang ku fi puub, duñ ko buub ndayam. Tant que man maa ngi fi, ku fi puub di nga ñëw, dinaa la force nga buub say nday say puub te yóbbu ko. Ñun duñ bokk Sénégal ngeen di dox suñu maayen bugg ñu fooyee. Mel ni yéen la seen nday yi jur, ñun ñu layee ñu boote ñu ay soleil. Bu ko fi ndaw si réclamé woon, dañ koy jox dëgg. Dañ koy jox dëgg laa la wax. Ñun lépp lañ boole. Ay jikko mbedd lañ yor, réew nañ, dëgër nañ fit, wow la nañ, kon nañ, lépp lañ dajale ndayam, lépp sadik nañ, lépp lañ dajale. Ni da nga am nday fulla quoi. Grand bi dafa ñàkk fayda, dafa ñàkk fayda. Grand bi xam naa ko, waa Kaolack, mais dafa ñàkk fayda. Ba bëgg bu Ndeye Khady di daj lii, kenn gisu la, nga naan da ngay layal, naan day layal Sonko quoi. Sonko moo la sant nga layal ko noonu, nga koy fenal. Grand bu mel ni yow nga koy fenal, a ngi fenal Sonko. Te yaa mag Sonko, ah. Grand, xam naa yow yaa mag Sonko, ngay fenal Sonko. Sonko moo la yónnee na la demal nga ne ma, nga ne mënuma woo ñëpp, mënu woo ñëpp, mais am na ñu muy woo. Kon kay mun na woo Ndeye Khady.
Mais Ndeye Khady n'a pas réclamé pour ñu woo ko. Daf lay bëgg a wan ne rek self made man la, c'est tout. Da nga ko mën a layal yow. Am ñu ñàkk ndaayam fayda quoi, grand yu ñàkk jom. Te ponkal la, mag, magum jëmm la, paa la. Ma bëgg ay grand yu am fulla quoi, grand. Grand amul fulla. Da nga kàmb yaare quoi, bopp bi dafa tëb. Waaw yow. Donc ñëpp comprendre ne Ndeye Khady da doon tontonteeg ñenn ñi. Premier live bi, man seetaanuma live sax, dagg-dagg yi rek laa seetaan comprendre. Parce que am naa mindset bu kawe. Bu ma njëkkee seetaan live bi, gis dama ne, ah, kon Ndeye Khady day tontonteeg gars yi. Mooy fu mu naan ay man xoolal dara safuma, réew mi maa ko yor. Yëfu jigéen la ko, ay réew mi yaa maa ko yor. Diomaye sax bu ma neexoon mu woo ma léegi-léegi jox def léegi jox ma lépp lu ma bëgg. Mais yëfu jigéen la. Mais nag da ngay gis sama grand bi daf fay dem moom, yëfu jigéen la, mais Alboury grand bi day dem foofu moom di ñama ñama. Eh yow, yow, wuy sama ndey, yow Alboury, man la Alboury, man la Alboury, dama ne la ilaha illallah, yow Ndeye Khady, yow Sonko mënu woo ñëpp, wuy sama ndey, yooy Alboury mi. Boobu ma nga fa de. Ndeye Khady nga wax de, góor Yàlla yëpp nga dem di waar yi, nekk ci yu dëgër, moom Alboury nga fa nekk, wuy sama ndey yooy, Sonko mënu woo ñëpp yow, yow Ndeye Khady, yow toogal, la ilaha illallah, wuy yaay yooy. Grand yi la, ñi ñoo nekk ci live. Mais man mi góor Yàlla, man taluma ko woon, xaw ma woon lu xew, dagg-dagg yi laa gis rek. Te dama comprendre, moom boobu mi nga fa di layal Sonko di duul. Mënul woo ñëpp, wuy sama ndey yooy, wuy yaay yooy. Grand, donc na dëgër, na dëgër grand, na wow, na wow, na wow, na konkoronge, na 45 al, na grand 45 al, na 45, na dëgër. Nii, kak, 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 na dëgër, day 45 al grand. Grand, bul 35, day 45 al, day wow, nay wow, nay tang, nay tang. Bul layal kenn, magum jëmm nga, yow boo dee sa bàmmeel, bul layal kenn, bul doon duul katu kenn, doon nay dëgër grand, da ko woowal 45. Mu mat sëkk. Te du cëkk. Donc Ndeye Khady, premier bi, boo xoolee dagg-dagg bi, da ngay gis ni da doon fayantoo ay moroomu jigéenam. Deuxième bi, bu mu génnaatee, wan ni man pourtant yéen a ngi may jiiñ ay am ay dañ maa jox corrompre ak yooyu, pourtant musuma gis Sonko, musuma dégganteeg Sonko, du moins musuma dégganteeg Sonko, musuma dégganteeg Diomaye. Kon kenn dama doon tontonteeg yéen rek, mais yooyu yëfu jigéen la, lu fa góor di wuti, bàyyi layal Sonko, naa ne non, munul woo ñëpp, mun woo ñëpp, mais mun na woo Ndeye Khady. Kenn waxul mun na woo ñëpp de, mais mun na woo Ndeye Khady, ndax mi ngi woo ñeneen ñu gën a yées Ndeye Khady. Parce que Ndeye Khady yéesul, mais mi ngi woo ñu gën a yées. Mi ngi woo lu fu ay intérêt nekk. Et après, da nga ko mën a layal yow. Ñàkk fayda, ñàkk jom. Góor day dëgër maan, góor day dëgër, góor day wow. Donc loolu leer na. Kon Ndeye Khady day tontonte ak ay moroomu jigéenam. Deuxième bi day wane ni koo xam ne dégguma ko, xam nga, donc kooku mënuma jox dara. C'est facile, il faut lire entre les lignes et après on passe. Waaw, man di bu ma yeewoo sax gis ay jigéen yi, bon, j'ai dit yëfu jigéen la quoi. Gis naa Salimata, Salimata tontonte, waaw, défendre ko après, waaw, Ndeye Khady nag nangam nangam, ma ne ah, yëfu jigéen la. Sama xaritu jigéen yëpp nekk ci internet bi bu ñuy bind. Voilà, j'ai dit que ah, lii yëfu jigéen la, ma romb sama yoon romb. Bindu ma, waxuma, aimé wu ma, partagé wu ma. Parce que dama gis ne ay jigéen ñoo ci nekk quoi. Parce que dama gis ne ay jigéen ñooy wax ak seen moroomu jigéen di tontonte. Voilà, bu ma rombee nii gis naa ay jigéen yu bind, xam nga, ñoom Salimata, affaire yooyu, ñeneen ñeneen, ma ne ah, yëfu jigéen a ngi ñoom de, ma romb. Ma gisee ñaari affaire rek, ba ma xool rek, analyser ñaari vidéo, mu ne mu wax, après waxaat, ma ne ah, kon ñaari la. Dafa wax fii di tontonte ñee di la won ni man doon naa dara. Kon nag man bu ma waree woo kii, bu ma waree woo Jomaay, dama koy woo léegi mu paquetal ma ay milliards. Waaw, waaye yéen seen xol di bon, waaye yéen moom seen xol day naqari, mais yéen kulunaay mënu leen ma dara, man yow am na lu fi tong tong, xam nga. Ñooñu kii deuxième bi mu génn expliquer. C'est tout. Mu génn nii. Après ne man pourtant Sonko woo ma, Jomaay woo ma, loolu lu fa góor di wuti di mel ni Alboury ba fay tontonte ba bay wuti lay, bay wutal layalaate. Man moo tax ñi neexuñu ma. Moo tax man Sénégal ma fa nekkoon ñu ci bari dama leen di këppati, waaw, man ñi neexuñu ma. Donc affaire bi noonu rek la demee.
Nee naa la MC Niass ba mu ñëwee di ma wax affaire yooyu, noonu laa ko dalalee, ne ko MC, yow doomu Baye Niass, gis nga Baye Niass lu mu def pour l'humanité. Donc yow lépp looy def rek def ko te pour l'humanité. Waaw, ndax sa baay macha Allah lépp lu mu def pour l'humanité la. Moom waxuma la Sénégal de, foo dem ci àdduna xam nañ Baye Niass. Kooku defu ko pour Sénégal, mais liggéeyam dafa romb sax frontière Sénégal, pour frontière àdduna la. Kon pour l'humanité la. Foo dem fekk fa Baye Niass. Nigéria gis nga day feccal stade yi. Foo dem te Baye Niass newu fi. Serigne Touba pareil. Donc ñooñu dañoo liggéey pour l'humanité. Kon yow su si kaw suuf fii liggéey l'humanité. Loo def rek def ko te Yàlla rek tax. Ah, ma ne waa Niass, Niass Goumba wax nga dëgg de. Man loolu rek laa gëm. Man defaluma pour sama bopp, defaluma pour nit. Damay def te Yàlla tax, te damay defal pour àdduna. Point. Pour le Sénégal. Man sama liggéey Sénégal la mën a yemagum. Kon donc je fais pour le Sénégal, point. Donc xaaruma benn merci kenn, xaaruma jërëjëfu kenn, xaaruma jaaraama kenn, xaaruma jaraw lakk kenn. Yow ak keneen ak keneen ak keneen, xaaruma ci kenn, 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 kenn jaaraamam. Kenn. Moo tax jaaraama laa yemale ak duul. Parce que xaaruma ci benn. Xaaruma jaaraama, xaaruma merde, xaaruma merci, xaaruma merde, xaaruma ci benn. Man daal tant que maa ngi def am conviction ne Yàlla laa moo tax may xeex te sama réew laay xeexal, xaaruma dara, mooy tëddee nelaw. Man foofu la sama state of mind toll. Waaw, foofu la sama state of mind toll. Te foofu la nit yi war a toll. Donc loolu warul doon sax ay débat. Waaw, loolu doon sax ay débat. Waaw, Alboury dafa naafeq. Magum jëmm la gu ñëw naan day layal. Point, day layal Sonko. Te Sonko sant ko ko, yónni ko, Sonko xamu ko sax. Xamu ko sax, de pour wut lay rek. Non, Sonko amul sa argument. Non, Sonko mënul woo ñëpp. Kan moo la wax Sonko mën na woo ñëpp? Mais pourtant am na ñu muy woo. Kon kay bu doon loolu la rek ngay wax, da nga mën a lay, da nga mën a wut lay rek. Loolu du lay, du lay bu dëgër. Loolu xale nga koy wax. Mollah mënul woo ñëpp, waaw, mënul woo ñëpp, mais am na ñu muy woo. Kon kay bu bëggee man ma damay woo Latir. Damay woo Latir, mais am na ñu may woo du ma leen jël. Am na ñu may woo, am na ñoo xam ne du ma leen woo, mais damay woo Latir. Kon kay bu ma demee bay woo Latir kay war naa mën a am possibilité woo Pape Khalil. Voilà. Mënuma woo ñëpp, mais bu ma bëggee woo Pape Khalil dama koy woo. Bu ma bëggee woo Mef Cëmb dama koy woo. Kon kay mënuma woo ñëpp, mais ki ma bëgg a woo dinaa ko woo. Kon kay loolu du lay, loolu du argument quoi. Bopp dafay am dara. Mais grand na ngay am fu ne ni grand bi nu mu dee dee am na 57 ans wala 56, sama grand la, waa Kaolack la. Mais bëgg ñëw layal koo xam ne rakam la, bu ko layal quoi, bu ko non mënu woo ñëpp. Kan moo la wax loolu? Kan moo la wax mun na woo ñëpp? Yàlla sax woowul ñëpp. Ah, ma mi ngi noonu. Mënul woo ñëpp, mais am na ñu mën a woo. Jëmi woo kay bu bëggoon woo Ndeye Khady woo ko. Ne man ni ma expliqué sax moo gën a argumenté que moom. Parce que man dama ne xëy na Sonko dafa jàpp ni soxlawul di woo ay Mollah ak ay Ndeye Khady ak ay MC Niass ak ay la. Lu tax? Ñu ne ma lu tax? Man leen dafa jàpp ni ñooñu luñ ci def yëpp dañ ko def te Yàlla tax, dañ ko def te dëgg tax, dañ ko def ngir Sénégal. Ñett yi moom loolu la jàpp. Parce que moom dafa gëm ni, Sonko dafa gëm ni dans mon for intérieur que Sonko day def te Yàlla tax, day def ngir Sénégal tax. Loolu moo tax muy def. Donc jàpp ne képp ku def tamit day def pour Yàlla tax, pour Sénégal tax. Kon soxlawul mu lay woo wala. Xam nga kooku argument bu rafet la. Parce que bopp laa nag, mais genre Alboury yi dara newul seen bopp yi. Lekk, naan, tëdd, respect, mais paraatu paraatu, lekk, naan, tëdd, dara newul seen bopp yi. Duñu xalaat, amuñu argument. Xam nga argument bii moom dafa oyof. Man li ma wax argument la wala du argument? Li ma wax argument la wala du argument? Ah gars yi, li mooy argument. Nga ne Sonko day xeex, day xeexal Sénégal, xeexalul boppam, day xeexal Sénégal, fàtte na boppam, day xeexal Sénégal, day xeexal dëgg. Donc dafa jàpp ne képp kuy xeex ni moom, Sénégal ngay xeexal ak dëgg. Donc du pour moom, te xeexaloo ko. Kon soxlawul mu lay woo. Dëgg la wala du dëgg? Lii kese la. Donc te man noonu laay wàccee ku ñëw di ma non man Sonko mooy, ma ne ko non, jarul loolu. Kon parce que Sonko dafa gëm ni moom day xeexal Sénégal, moom existé tul, xeexalul boppam, day xeexal Sénégal, di xeexal dëgg.
Kon boo xeexee day gëm ni yow Sénégal ngay xeexal, dëgg ngay xeexal. Loolu la, loolu mooy dëgg. Te loolu mooy explication bu boppe, bu yomb. Kooku wax mu nangu. Ku ñëw nu mu mer mer mer, man de lu ma fi def yëpp Sonko woo, boo ko waxee rek mu nangu. Mais boo dajeek Alboury nag, dof bi daana la non, amul sa jot. Bu ko ngandal nag, non, Sonko Yàlla la, Sonko amul sa jot, Sonko amul temps, Sonko amul kii, non, Sonko Yàlla la, yenentu la, day naaw guddi gi, du am jot, day naaw, day naaw def asamaan ñëwaat wax ak Yàlla. Dofe nii, c'est des fanatiques, ils n'ont rien dans la tête. Nii mooy genre gi Alboury mi, Sonko amul jot, Sonko amul temps, day naaw, di naaw, di faraaw, di faraaw, di dugg asamaan, di wàcc, ak guddi gi yëpp day naaw, bu ñëwee suba si day sonn, day tëdd nelaw, Sonko mënu woo ñëpp. Dofe genre yi ñi Sonko soxlawu leen, amuñu benn réflexion pertinente, dara. Soxla Sonko soxlawul ñi. Par billaahi nawloowu leen sax, xamu leen, du leen nawloo, du leen déglu, intéressé wul leen. Argument day dëgër, grand, day dëgër, 45 grand, wow na, wow na, wow na, wow na kongore 45 al na dëgër, grand. Góor du xuur kese, góor yuur, góor du xuur, góor yuur nay dëgër 45. Bul yolam, bul doon góor jigéen naan da ngay layal nit ak da ngay waxal nit ak di fenal nit. Boo dee sa bàmmeel yow kese, waxal dëgg te Yàlla tax. Xamoo yow, gisoo Sonko, xamoo Sonko, da ngay duur rek, duur rek ngay def, grand. Sonko est une très très simple, très mot, da ngay fen, xamaloo ko dara. Internet rek nga ko gis ak ci télé yi nga gis, xamaloo ko dara, da ngay duur, musoo dund ak moom, xamoo kuy Sonko, da ngay fen, da ngay fen, musoo dund ak moom, xamoo ay jikkoom. Génn ci télé rek nga gis ko muy wax, xamaloo ko dara, da ngay fen rek, da ngay fen rek, da ngay duur rek, da ngay fen rek, grand, da ngay fen, da ngay plus que ngay continuer di fen. Sonko est simple, yow simple nga gis ci moom, xamoo lu mu doon ci biir, musoo dund ak moom, musoo yeewoo ak moom, musoo lekk ak moom, musoo voyager ak moom, munoo koo juger. Da ngay fen, da ngay duul, da ngay kàcc, da ngay fen, da ngay duul, da ngay kàcc, da ngay fen, da ngay duul, da ngay kàcc. Fen moom di nga ko bàyyi moom, fii moom doo fi ñëw di fen moom. Fen moom da ngay duul, duul toi xat. Sa baay nga xam ak sa yaay ak sa frère ak sa sœur, ñoom nga dëkkal. Da ngay fen, da ngay duul, da ngay kàcc. Mënoo gis nit ci net bi muy wax, bu baree dem këram, ku dul ay waa këram mënuñu la ko wax wala ñu ko fréquenté. Koo musul gis, fréquenté woo ko, nga ñaan simple, da ngay duul, da ngay duul, da ngay duul, da ngay duul tey, da ngay duul suba, da ngay duul ginnaaw suba, grand. Man du ma la bàyyi de, boobu réew nga nii ba nga ko yaa ngi duul, dinaa la bàyyil duul, grand, bàyyil duul, bàyyil duul, bàyyil fen, grand, duurus xanaa. Ak on avance de duur kat la, duur kat du bàyyi. Mais man koy noq noq yi métti, xale yaa ngi seetaan, comme dafa ñàkk jom rek, naa ñuus maamam ba mu tooy nga ñëwaat, comme dafa mën a duul. Gis kenn ci internet muy génn ci télé wala nga bëgg koo juger ne xam nga jikkoom, yaa mën a fen. Koo dëkkulul, Muhammad sallallahu alayhi wasallam sax nee na nit munoo ko juger te dëkku leen, voyagé wu leen, àndu leen, munoo xam jikkoom. Dëkku, voyagé, nekk loolu, kooku moom mun nga ko wax. Keneen munoo koo xam. Kooku Muhammad sax wax na ko, sallallahu alayhi wa sallam. Kon grand, bàyyi fen, bàyyi du, bàyyi kàcc. Donc ñu ñëw terminer Aïda Mbodj. Aïda Mbodj, Aïda Mbodj,